Régie bi ci xarala yi, ñu leen di xaar ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Alaaji Xaas Mbay, Mbàkke Bawol.
Alaaji, nu ngeen def?
Waaye ñu ngi lay ziar, la ndokkeel baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di leen masawu nag ci xew-xew bi am ci journaliste yi tournée président bi. Di ndokkeel it seen correspondant bi nga xam ne moo nekk Kédougou. Parce que ñun vraiment ñun ay nit la ñoo xam ne dañoo bokk ci RFM. Képp ku ñuy defal teraanga rek, buñ sañoon danañ ko biril ba xam ne vraiment yëg nga ñu. Beneen bi ci des mooy Barthélémy. Président, tournée bi mu def, man njëriñ li ma ci jàngat ak yokkute gi ma ci jàngat ak économie gi ma ci jàngat. Tey man Kédougou rek, man découvrir ko rek, dem Kédougou. Maanaam xool environnement ba, xool Kédougou na mel rek, vraiment loolu gis naa ci yokkute gu mag a mag. Am na ci jafe-jafe yoo xam ne ñu boo mel ni boo ñëwee lu mel ni Koumpentoum. Moo jafe-jafe yan fa wax, vraiment président taxaw jël en charge ba ñoom bi ñu retourné waatee ñu takkaat seen morceau yu weex ndokkeel président. Vraiment loolu lu ko rafetlu la. Ma maire de Kaffrine Abdoulaye Wilane. Vraiment Barthélémy def na acte bu noble, rawatina soxnaam. Jàppale niti président. Xam nga président bu jugee ànd ak ay nitam yoo xam ne dañoo volonté pour di ko jàppale, def leen chargé de mission, def leen ay ministre conseil, def leen directeur. Mu jug tourné, ñoom jël seen oto ànd ak ñoom. Képp ku leen defal teraanga rek, vraiment président nga ko defal. Parce que àll bi am matt jar naa naw, ndax àll bi amul matt. Parce que Barthélémy, président ba la joxee ndombal tànk, jox la ay jumtuwaay, nitam da nga ko cee war a jàpp, war ko cee jàppale. Loolu mooy tax président liggéey mën a dem ca kanam. Beneen bi ci des mooy fii ci Mbàkke Bawol fi ma dëkk, Pape Moustapha Diop, parce que dañ ko ciy ndokkeel baax, parce que bu tournée bi mënee jàppandi ba mën a neex, grâce à Pape Moustapha Diop. Kon Barthélémy daal, fi may gàttale sama tënk mooy président liggéey bi mu liggéey am na solo, nañ ko gunge, dooleel ko. Ñim jox ndombay tànk, def leen ay directeur, ay ministre, ay et cetera, nañuy jàppale nit ci président de la République.
D'accord, jërëjëf.
Ajar soxna ci Touba Darou di la ndokkeel baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Xaas. 88 628 14 14, ñuy xaarandi keneen ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Génn ko Touba ba na nga ni de, ma Adama Dieng la, maa ngi lay siyaar Barthélémy.
Adama, nu ngeen def, Dieng?
Ñu ngi lay siyaar bu baax, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñu diglu rajo bi ñëpp. Ñaan sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Jërëjëf.
Barthélémy, tey ci Touba dañuy màggal Serigne Abdou Lahad Mbacké. Ñu di ko ndokkeel, di ndokkeel famille bi yëpp.
Jërëjëf.
Ndokkeel umma islamique bi. Vraiment di ñaan Yàlla taaf ñu ci barkeem te yokk ay leeram.
Amin, amin.
Di nuyu monsieur le maire de Touba Abdou Lahad Ka. Barthélémy, man de antenne libre bi saa bu ñëwee rek sama xel dafay dellu ci Kajoor. Kajoor nag jàpp naa ni la ma fay jooy, président Macky Sall war na ma ci jàppale ba bu ëllëgee buy def tournée économique comme ni mu ko defee Kédougou, def ko Tamba. Bu ëllëgee mu mën ko defee Kajoor, mu nekk ab sagam, nekk tamit sunu sag ñun ñi nga xamante ne dañu nekk ci ginnaawam di ko jàppale. Wax dëgg Yàlla, kenn mënu wax ni defu fa nag, am na lu mu fi def, waaye nag dafa des, dafa la ci des dafa ëpp, ndax lu mel ni projet courant Dalax ak ceeb ak Mbambataal ak Santhiou Tivaouane ak dëkk yi leen wër, wax dëgg Yàlla projet la boo xamante ni population bi ñu ngi koy xaar. Ñëwoon nañ fa nag dans 6 mois, natt nañ ko boobu ba nëgëni. Mais ba nëgëni amaguñ satisfaction, ba nëgëni chantier yi tàmbaleegut. Ñu ngi comme daal ñu ngi ciy soññi bu baax a baax président Macky Sall, di soññit la maire ay maire ñi nga xamante ni moom moo porté woon projet bi. Bu loolu jàllee, yoonu Ngaay Touba bi ñu ngi koy réclamé, yoon la boo xamante ni yàqu gi foo ko takk weesu na ko.
Ngaay Touba.
Ku mel ni monsieur le maire di Ñaaxeen ma nga ci, waaw, Ngaay Touba. Ku mel ni monsieur le maire di Ñaaxeen Moustapha Sylla ma ngi koy dox guddeeg bëccëg. Ndax moom kilifa la goo xam ne moom rek war naa tax ñu defar yoon boobu. Askan wi yaakaar am nañ ci moom yaakaar trop. Bu loolu jàllee, fi ma daanee rek mooy di leen masaw ci accident bi nga xamante ni am na, parce que man Yàlla may na ma occasion mu fekkee tournée économique bi. Waaye wax dëgg Yàlla, accident bi métti gi foo ko takk rek weesu na ko. Kon ñu ngi jaare seen mbokk journaliste yëpp. Di féliciter encore président Macky Sall. Waxuñu la cofeel gi nga xamante ni population bi am na ko ci ñoom, mais infrastructure de base yi nga xamante ni def na ko foofu. Barthélémy, réew capital humain ba rek moo koy doxal. Réew mu la ëpp am faj, gën laa baax la am njàng, moom réew moo la gën. Kon yaakaar naa ni faaw ñu féliciter président Macky Sall, féliciter tamit le ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr. Jërëjëf Barthélémy.
Jërëjëf Adama Dieng. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Barthélémy.
Oui.
Honorable, man la Mor Niang bu Mbacké Bari fii ci région de Louga.
Waaw, na ngeen def, Mor Niang?
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di leen nuyu waa région de Louga bi yëpp.
Jërëjëf.
Rawatina diggante Daara Jolof ak Louga Linguère. Noonu nag suñu tali boobu rek, Barthélémy, daanaka yow daa nga dégg coow li, moom laa doon wax fii nii. Tali bi génn ne injecté nañ 39 milliards. 39 milliards, xanaa Barthélémy bi ñu ko génne kay, tali bi war naa gaaw bopp.
Tali bi Louga Linguère bii nii moo tax nit ñi di jaaree Touba, xam nga.
Mais tali bi, liggéey bi dafa tàmbaleegul wala dafa dem ba ci biir taxaw?
2020 bi lañ waxoon ne génne nañu 22 milliards. Mais récemment dama dégg seen responsable mu ne génne leen 39 milliards, 22 milliards ak 39 milliards, kon am na yokku na. Mais lu tax boobu ba léegi nii fi may wax ak ne Barthélémy, Yàlla seede na da ngay joxe 30 000 francs nga woo ambulance ba nekk Louga mu ñëw jël si la, parce que oto yi fay jaar yëpp gis nga benn oto yi jaar daf lu ambulance yóbbu ñi feebar wala ñi nga xam ne seen yaram dafa naqari. Xam nga ne boo demee ba toog ci commune di joxe 30 000 francs ci xeetu yónneekaay yi, borom door a taal ambulance bu jógee Louga pour ñëw jël si la si biir kër yi. Barthélémy Dias, loolu est-ce que loolu c'est normal, Barthélémy Ngom?
Ah, doy na waar de.
Mais nañu xoolaat santé bi ci région de Louga bi. Beneen bi ci tëli yooyu ma lay wax nii, 39 milliards lañu génne ba léegi ni tëli baa nga ne kenn nanguutu faa jaar ndax bon ko mu bon.
Xam naa ne yoon daal lu am solo la ci réew.
Moo ñu rey accident yu bari yi nga gis yëpp tëli yu bon yi la. Di tëli bi Abdou Diouf ko defar depuis 80, yeneen yi ci def Djily Mbaye moo defar tëli Louga yooyu yëpp depuis 82 temps Djily Mbaye ba nëga ni nii. Tëli yëpp dañoo ràpp yow Barthélémy, kenn amul foo jaar ci région de Louga bi. Beneen bi ci xiif bi mi ngi Louga. Xiif bi région de Louga bi, maa ngi wax président de son excellence président tous les Sénégalais mu ñëw jàppale sunu waa Louga, ndax xiif bi kat egg si na fi de, Barthélémy.
Déet waay.
Billaahi, xiif bi yegg si na fii, parce que bu dee da ngaa xew ne nit ñi yor ay siwo ndaw, ay siwo yii pour ñu ñëw booy añee ba pare tibb ci yóbbu, Barthélémy, loolu du xiif. Ah, bu dee da ngaa am day tamit dañuy ñëw tibb ci siwo yi def ci ay pa ci yenu du yóbbu, loolu du xiif. Xiif bi yegg si na Louga bi de, ci rajo laay wax RFM 94.0. Maa ngi leen gërëm bu baax a baax ci opportunité bi ngeen ñu may, mais ñun waa réseau de Louga bi li ñuy wax foofu ko tampi, mais Louga foofu ko tampi.
Oh, merci, Yàlla baax na, Yàlla baax na, du ñàkk autorité yi dégg woote wàllu boobu. Jërëjëf Mor Niang. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku?
Xaadimul Quran wa xalifatul muslimin.
Na ngeen def?
Sant Yàlla, macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw kay, man de dafa am lu may ñaan Sénégal yi pour nu mu tuddati nii tooñe kilifa diine yi ak kilifa réew mi di leen saaga. Moo bëgg ñu def benn journée bokk, xanaa ñaawlu ko bokk, journaliste yi jiite ko, ne kilifa diine yi ñuy saaga ci internet bi, ay xale yu tuuti di leen saaga, réew ba amul kilifa, amul kuñ fa rus, amul kuñ fa ragal, loolu musiba la. Yéen journaliste yi, comme que yéenee joxe xibaar yi tamit, ngeen organiser loolu bés boo xam ne dañuy ñaawlu loolu. Après ngeen wax ak président bi li mu waxoon procès kilifa yi, il faut ñu aar leen, parce que bu demee ay xale yu tuuti di saaga borom 80 at, borom 90 at, ay jaamukatu Yàlla, waxuma lu ñu def dara, mais seen martaba rek musiba la. Am na koo xam ne boo tuddee deram rek, boo waxee ci moom lu ñaaw rek, mën na jur musiba ci yow, jur musiba fi ñu ko waxee tey. Loolu baaxul, masalan rafetul. Beneen bi ci def mooy président mi ngi jëm Fuuta. Waaw, bu doon sama sago nga may ma tuuti ma wax tukulóor.
Ah, nga wax tukulóor, waa acca aywa.
Waaw, léegi bandiraɓe Fuutankoɓe, ɓinguel moon président Macky Sall nan ara to moɗon. Goonga, enen fof en beltaki ha tengti minen duuɗe Alqouran e laamu makko min ɓuuri tampude ɗum, yo président andu ɗum. Bien que noon wonko jaɓɓen koyngal makko, so rewno wona seerenɓe walla ustaseɓe walla almameɓe walla association islamique ɓe pirtani haydara, mamin ɓuratno tampu. Kono noon min tampi noon, miskineɓe goni Fuuta, ko yiɗɓe makko goni Fuuta, nanggannoɓe mo hanki woni Fuuta. Onon Fuutankoɓe ko teddungal gandira ɗon, on teddinatno hay toñno ɗon, on teddinat ɗum saka ɓiyon mo jinnoɗon kalɗon Sénégal foof andi onon ko woni ko président tan fotino welde on, fotino teddinde on. Woto luukemo, woto koynemo.
Léegi Léegi Khadim.
On faami
Waaw, léegi nag wax ma loo li nga làkk ci tukulóor noonu lu mu.
Wa dama ne président Macky Sall mi ngi ñëw Fuuta, doomu Fuuta la. Waa Fuuta nag ñoom teraanga la ñu xam. Même ku leen tooñoon sax bu ñëwee masalan dañ ko doon teral. Kon nag seen doom bu ñu fal démb dimbale ko, jàppale ko. Luñ ko mere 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 masalan, donte ñun ñëpp a sonn, miskin yi sonn nañ, ñun taalibe yi ñoo gën a sonn, ñun daara yi. Te ci nguuram nag lañ gën a sonn. Bien que nag xam nañ ne def na ci effort, am na loo xam ne moo ci teg tànkam, ndax bu déglu woon yenn association islamique ba ci ñenn sax ñu jiite suñu yenn kuréelu daara yi sax, ba ci waa yenn ci waa kër sëriñ si, dinañu doon gën a sonal. Waaye waa Fuuta daal nañ ko teral, nañ ko teral, nañ ko teertu. Waaw, te Barthélémy, ñun waa kaw gi, ñun miskin yi, Macky Sall lii muy dox di wër, dafa waroon fexe maanaam jëfam di ko fa teertu ci kaw gi.
Waaw.
Waaye fu mu dem tamit ñeneen ñi nañ xam ne seen tournée bi am na njëriñ, muy fu mu jóge rek masalan am lu mu fa def, mënta fexe Ba ut Sénégal te bàyyi àll bi, bàyyi miskin yi. Na fa def ay hôpital, def fa ay tali. Sénégal du Dakar rek. Sénégal du Touba rek. Sénégal du Tiwaawan rek. Na dem ca àll ba, ñëpp ca àll ba lañ jóge, nañ dellu ca àll ba.
D'accord.
Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf Khadim. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Kader, boo amee keneen ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi fi, kooku?
Barthélémy, ñu ngi kontaan ci émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di rafetlu liggéey bi, yàgg seen liggéey, macha Allah, di rafetlu rajo ba taxawaay bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ngóor si ne Malem rek mooy woote waat wallu rek.
Waaw.
Wallu rek, wallu Macky Sall, wallu ñu.
Mu wàllu
ci ay tali. Mu wàllu ñu ci ay tali ak yoon amu fa Malem Hodar.
Malem Hodar.
Malem Hodar, wallahi lazim. Département Malem, trois communes fa ne. Doo dem ba gis benn piste rurale bu fa am, amul. Wala goudron amuñu, waxuma temps bu xonq sax amuñu ko, waxuma la ak bu ñuul. Te Promovilles mu ngi nii ci àdduna bi, fu ne ci Sénégal. Lampe doo dem ba gis ko fa. Mais ñun kanaa bokkuñu Sénégal wala ñun dafa am ñaari Sénégal yu am wala déet?
Benn Sénégal day am.
Ah waaw, man kat ñun Promovilles di gis ñu fa dara, gisuñu benn tali, piste rurale amu fa. Trois communes yi amul fooy dem ba gis fa benn tali. Ndox amuñu ko. Njàng mi noonu, leneen noonu. Waaw, mais loolu métti na. Nañu dimbali ngir Yàlla.
D'accord.
Man kontaan naa sax bi mu ñëwee romb ñu, parce que xaalis bi ñu dajaloo 300 oto di propagande, xaalis bi am na fu mu dajoon, ñoom commune yi dajale xaalis bi. Waroon am na fu mu xajoon, hôpital yaa nga fa, di district yaa nga fa, case de santé. Mais Malem amul dara, ndox sax mënuñu ko am ñun Malem Hodar. Ñaari forage moo fa amoon, benn ba dafa paan. Guddi ngay am ndox. Ci département bu toll ni Malem Hodar.
Malem Hodar.
Mais nañu Macky Sall dimbali ca li ma la waxoon dinaa ko waat, 80% ñoo ko wote la. Mais nañu dimbali comme nañu dimbali autorité yi ne Malem Hodar, nañu dimbali ak politiciens yi. Macky Sall nañu dimbali ngir Yàlla.
D'accord, jërëjëf.
Dara dara amu fa walla, nañu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Omar.
Barthélémy, maa ngi lay ziar di la ñaanal.
Sow, noo def?
Ñaanal Alaaji Assane Gueye, maa ngi sant bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ci tënk rek, ci ñaari point laa bëgg a waxtaane, Barthélémy. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñaanal son excellence président tous les Sénégalais El Hadj Macky Sall, Yàlla defal ko jàmm, musal ko seytaan, ak le professeur Moussa Baldé, ministre de l'agriculture. Maanaam ci affaire matériel agricole bi laa bëgg a waxtaane tey. Ñu ngi rafetlu vraiment taxawaay son excellence ci kanam baykat yi. Te tournée bi passé wane na carrément moom dafa bëgg mbay, dafa gëm mbay, te loolu moom loolu moo gën a soxal ci réew mi. Parce que léegi il faut ñu xam ne kii lu passé matériel agricole yi, le petit matériel la, pour nga am ko dafa am loo doon kii dugal, du mel ni ay caution. Mais léegi son excellence président tous les Sénégalais dindi na ko. Léegi actuellement képp ku soxla matériel agricole, boo defee sa demande nga dem ci DRDR yi laa la wax, di nga mën a am matériel bi laa la sans nga dogee caution. Après léegi boo ko jotee ba pare. Pare na nga soog a ñëw am loo teg ci.
Boo demee DRDR, boo fa fekkee matériel ñi nga jël ci kaw nga fekk foofu matériel.
Voilà, soo nga fekk foofu matériel, mais da ngay def demande ngay def, du kii, du béykat, du ko jóg rek daal di dem laal. Dafa am demande booy def, adressé ko au niveau du DRD régional. Ñooñu étudier ko, kii ko, buñ la ci waree jox matériel dañ la ko jox. Xam nga da nga doon kii dugal dara ci xaalis, mais léegi nag loolu la son excellence dindi nii la. Léegi actuellement nañu jox nit ñi matériel bi ba pare, après ñu soog a fay ndànk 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 ndànk. Loolu uniquement pour yombalal nit ñi accès à matériel. Li may daanlee mooy, Barthélémy, ñun dañuy rafetlu vraiment taxawaay son excellence président waxu waaw keroog ci Kaffrine. En tout cas ñu maa ngi ñaan tous les responsables, képp koo xam ne gëm nga coalition Benno Bokk Yaakaar, gëm na président tous les Sénégalais, nañu jéem a jëfe li nee na amul benn responsable bu war nar a def élection locale yi di ñëw ci beneen liste laa la wax. Ñun de fii au niveau du Fouladou, xam nga ne ñun de professeur Moussa Baldé mu ngi si ginnaaw, mu ngi si tànkam, mu ngi si kiyam, lu mu joxoñ kii ko. Tey ji laa la bu ko ne président conseil département de Kolda jox naa la liste bi, Moussa il est prêt à affronter kii la liste. Parce que Moussa moom rusul dara si Kolda. Lépp lu mu xam ne war na ko def, def na ko laa la wax. Loolu laa lu ma ci wax.
Jërëjëf, jërëjëf Omar Sow, jërëjëf Omar Sow. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum asalaam, Barthélémy.
Oui, kooku?
Djib Momar Mané, retraité de la gendarmerie à Mbour.
Waaw, monsieur Mané, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, man de ci affaire accident yi lay wax rek, ndax ci loolu laa xam, nit ku nekk ci li nga xam.
Ci ngay waxati.
Waaw, ci lay waxati.
Waaw, parce que xam nga accident yi, yéen rek yéen a ne li mu rey actuellement moo gën a garaaw sax li kii bi def Covid. Donc c'est un problème. Problème nag foog ñu wutal ko solution. Donc boo fekkee koo xam ne dafa feebar, balaa nga ko muñ loo feebar bi, dañ koy utal lu ko faj. Lu wax naa ko keroog Alaaji Assane, xam nga am na seen collègue yoo xam ne ci accident bi lañ des. Li ma doon wax it presque loolu la rek. Ñi leen rey mooy suñu mbokk oto malien yi. Te wax naa ko keroog nañu toog ba ngeen gis ñu fay leen, fay seen mbokk, duñu leen fay. Loolu aussi, Barthélémy, ça pose problème. Ça état, il faut que état jël ses responsabilités. On est tous d'accord pour le corridor, on est tous d'accord pour l'intégration africaine, mais mënuñoo accepter.
Mais Mais monsieur Mané.
Waaw.
Xam nga, je me souviens un jour fii nee naa la man stigmatisation bi laay bañ. C'est vrai, accident bari na, ñëpp lañ ciy tudd, parce que même bu dul sax camion yooyu ngay tudd, accident feneen lay am, te lii suñu tali di faat bari na. Donc de façon générale, au lieu ñu stigmatiser, de façon générale nañu wut solution boo xamante ne wala solution yoo xamante ne dina mën a tax ñu régler accident yi te bañ a stigmatiser kenn.
Non, du stigmatisation.
Parce que ci espace unitaire lañ nekk aussi.
Non, du stigmatisation, mais dama ne état laay wax. État bi.
Non, xam nga li tax ma wax ko.
Waaw.
Man ba ñu dalee def émission bi ba léegi, wala boog ci li ma fàttaliku ba ma dalee toog fii di wax ba léegi, saa yoo wootee rek ci ñoom nga jëm, alors que même bu dul ñoom sax accident day am fii Sénégal ci loo xam ne seen yoon newu ci. Donc de façon générale nañu def une lecture globale de la situation, xool nuñ koy régler.
Mais Barthélémy, am na loo xam ne aussi bu fekkee ne accident yi am fii, am na oto sénégalais yu koy def. Ay oto sénégalais ñu ngi def accident.
Voilà.
Mais bu ñu reyee nit, nit ki ñu rey, ñi fa bàyyi saisir ci ko dañu assurance da leen di fay. Mais ñoom bu ñu reyee nit, seen assurance du fay. Loolu aussi buñ ne bu ñu ko tudd te nit ñi souffrir de ça, mais ëllëg bu indee problème aussi, ça pose problème. Am na loo xam ne aussi mënuñ ko ñàkk tudd. Ah, foofu laay waxee. Beneen bi aussi, les gendarmes là, il faut ñuy monter. Il faut que gendarme yi ne wax naa ne defoon nañ ko en 2014. Ñu dem ba accident yi bëri ba am nombre boo xam ne président de la République moo mujj jóg ne bëggatul gis agglomération bu amul gendarme. Mais gendarme yi nañu monter, nañu bàyyi bu ñu topp syndicaliste yi ba gendarme yi du ñu monter ci tali bi, policiers yi du ñu monter. Dëgg la, tracasserie kenn mënu ko bañ, kenn waxul ne tracasserie amul. Mais est-ce que bu ñu tegoon tracasserie, teg les nombre de morts là, du ñu jël tracasserie yi bàyyi nombre de morts yi? Foofu aussi, Barthélémy, il faut ñu wax. Am na loo xam ne lii xaj na bu ñu ko tuddee c'est un peu sensible. Mais am na loo xam ne aussi mënoo ko ñàkk tudd, parce que boo ko tuddul dana xëy jur problème boo xam ne tuddoon ko moo gën.
D'accord.
Man côté boobu rek laay waxtaanee. Il faut que accident yi.
D'accord.
Loolu laa bëgg.
Merci, monsieur Mané. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Barthélémy, Mbagnick Loum la.
Mbagnick Loum.
Loum, maa ngi woote région Fatick, département Foundiougne, arrondissement Djilor.
Ah, Djilor.
Waaw, maa ngi wootee dëkk bi ñuy wax Kamataan Mbaar.
Kama?
Kamataan Mbaar.
Kamataan Mbaar.
Mu ngi entre Djilor, Ndiaffate. Barthélémy. Ñun yëguñ sax ne Sénégal lañ bokk, ñun gox boobu.
Déet waay.
Wallahi du caaxaan. Suñ maire Djilor Lassana Sano, maire Ndiaffate.
Djilor, Djilor île.
Non, du Djilor île, Djilor wetu Passy bi la.
Ah, wetu Passy bi fële.
Suñ maire Lassana Sano ak maire Ndiaffate Astou Ndiaye. Du ma ne liggéey, mais li dalee Djilor ñëw ba Kamataan ci bokk ci Djilor, ak li dalee Ndiaffate ñëw boo Kër Soose bokk ci Ndiaffate. Wallahi lazim, Barthélémy, munuñ la wax ne bâtonnet bi ñii ñoo ko fi def. Te ñun koom-koom bu ne mun na génn foofu, ñun ci suñ secteur boobu noonu. Bu dee mbéy, kenn dàquñu ko. Géej gi liñ ci génnee ci crevette su heure am jotee, kenn ëppalewuñu ko. Suñ béyee ay toolu xaal war ko jaayee 1 million sax, ay 100 000 lañ ko jaayee ndax ñàkk yoon. Courant bi ñuy maye temps yee, monsieur le maire Lassana Sano day dévier ay dëkk, ni dëkk yi dañ ko contre, di samp ay poto naan ñii nii projet maire la, ñee projet état lañ bokk. Ba tey damay laaj ndax daa am projet yoo xam ne maire moo koy may.
Doy na waar, mais maire kay bu dee maye projet sax na may ñëpp.
Mais day cité ay dëkk boog, ñii dañ ma contre, ñii contre ñi.
Doy na waar.
Ñun daal suñ gox ba lépp loo xalaat ci coono jamono maam ya ba léegi. Moom la ñuy dund, wallahi lazim, soo ma weddee mën naa taal sama oto, koo bëgg ñu àndat ba foofu. Ñun li ñuy dund jéggi na dayo, ñun bokkuñ sax Sénégal. Démb démb li ci mujj. Pont bi ñu yaakaar entre Kër Socé jëm Kaolack mooy bu Njaafat bi, Kër Waly Ndiaye.
Waaw.
Pont boobu lañ yaakaaroon, ñun ñi bokk ci Fatick bi sax dañuy jóge foofu di dem Kaolack. Démb dafa dagg, tapit tapit la def. Camion moo ci jaar jaaraat, pont ba dagg, te camion bi muy romb ciment la yebbu, bi muy wëññeeku ci jaar pont bi dagg. Yàlla def na sutura fekk mu jàll. Semaine bee passé couple moo daanu ci biir pont bi, saret. Yàlla def couple bi rëcc, fas weeg saret bi moom ci biir ndox bi automatiquement dee na. Est-ce que ñun réellement ñun foofu noonu ko ñun bokk nañ ci Sénégal?
Doy na waar.
Barthélémy, man daal li ma la mën a wax, gox ba sonn nañ. Su nawet jotee, suñ jógee fii ak suñuy oto, même événement tabaski buñ koy dem dañuy gaare Djilor wala Kër Waly Ndiaye wala Passy. Dox ay kilomètres dugg ci saret wala ñu xuus ci ndox mi dem ci suñ dëkk yi. Ndax ñun kon est-ce que lii ci Sénégal lañ bokk ñu?
Loolu kay métti na.
Vraiment sonn nañ. Suñ maire yi moom xàmmeewuñ leen. Boo doxoon ak ñoom ci mbedd mi sax man xaw ma leen. Parce que jegewuñ.
Xam nga tamit am na yenn communes yoo xamante ni dañoo néew doole, maanaam daal seen am-am tollul noonu. Ba tax na nguur gi da ñoom lay war a gën a mën di bàyyi xel.
Mais d'accord, mais
parce que boo jiitee commune boo xamante ne.
Waaw, mais dafa teg maire yi pour ñu jege askan wi. Mais jegel askan wi, askan wi xeex la nga dem uuti. Nit da ngay téye dara pour ñu jox la ko, jox la baag ak paan nga dem rooti indil askan wi. Loolu la ñuy xaar ci maire, mais nekkuñ ne yow da ngay sori askan wi di daga sante ak ñoom. Loolu ñun xaaruñ ko ci maire. Ñun liñ bëgg lan la mooy nga jege askan wi, seen soxla doon sa soxla. Ñun loolu lañ gëm ñun.
Nga ne dëkk bi nu mu tudd Mbagnick Loum?
Man Mbagnick Loum laa tudd.
Waaw, kii Kamataan.
Quartier bi li ko dalee Kër Waly Ndiaye ba Kër Soose ci Njaafat la bokk, maire defu fa dara. Astou Ndiaye moo ko géré. Li ko dalee Djilor ba Kamataan Mbaar, monsieur le maire Lassana Sano moo ko géré, defu fa dara. Te ñun gox boobu famille la. Tey Barthélémy, bu ñu amoon lu ñu gënal, découpage yi ñuy dégg, billahi wallahi taala, ñun commune lañ bëgg, mais nekkatul ay maires yi ñoo ñu géré, parce que secteur ba mot na ko. Lee bokk ci Njaafat sori na Njaafat, lee bokk ci Djilor jege na Djilor, mais defuñ fa dara. Tey suñ sañoon mun xëjuñ ci commune. Suñ amoon commune sax ñun ñu jël.
Waaw, Yàlla baax na. Jërëjëf.
Mais Barthélémy, métti na trop.
Non, métti na, métti na, métti na, métti na, métti na.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbagnick Loum, jërëjëf. Yuuxu wàllu la ci département Foundiougne, li ko jaree Kamataan pa fi jaar Djilor, foofu yëpp daal ñu ngi yuuxu wàllu ngir ñu jàppale leen. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi fi, sant Yàlla bu baax a baax.
Allo.
Oui, allo, waaw.
Waaw sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla, kooku?
Mbaa nañ ci jàmm.
Alhamdulilah.
Mbaa nañ ci jàmm.
Waaw, maa ngi lay dégg, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yow la kan?
Man la Boubacar.
Boubacar.
Waaw.
Boubacar, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Mbaa santoo ba rek?
Ah non, Coulibaly laa sant.
Ah, Coulibaly.
Oui.
Waaw, na ngeen def, Coulibaly?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf, acca ñu ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi lay woowee fii dëkk bu ñu naan Sankaañ.
Dëkk bi ñuy naan?
Sankaañ.
Sankane.
Sankaañ, Sankaañ, c'est dans la région de Tambacounda, commune Missirah.
Ah, Sankaañ, commune Missirah.
Waaw, fu ñuy bayee banaana bi.
Ah ok, waaw, Sankaañ, Missirah.
Waaw, en fait, waaw, ñu def dëgg Yàlla lu ñuy ñaan moom. Du lenn lu ñu dimbali ñu ci suñu.
Oh, malheureusement daa mel ni ligne bi dafa dagg, waaye nee na mu ngi doon woowee te Sankaañ dëkk la bu nekk ci commune bu Missirah, région bu Tambacounda. Ñoom ñuy yëngu ci mbéyum banaana bi, ñu ñàkkit ñoom dañoo am seeni problème. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, kooku?
Man la Abdou Sarr.
Abdou.
Abdou Sarr, Bambey.
Abdou Sarr, Abdou Sarr, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, Barthélémy.
Jërëjëf Sarr, ñu ngi lay déglu. Naka waa Bambey yëpp?
Di kontaan ci émission bi yëpp. Man na maa dëkk benn dëkk bu ñuy wax Guy Njoogu.
Guy?
Guy Njoogu.
Guy Njoogu.
Waaw, ñun nag dañoo am benn forage.
kooku moom mbaadu Kooku moom mbaadu dëkkub Alaaju Njoogu Jeen bi nekk fii.
Waaw, waru ko sori nag, dama Njoogu yee tase nag, waaye Njoogu Jeen mu ngi dëkk Pout.
Ah waaw, xam naa ko di dama koy tooñ rek.
Dëgg la, dëgg la.
Acca, ñu ngi lay déglu.
Waaw, ñun nag dañoo am benn forage boo xam ne depuis 2010.
La ñu ko allemand yi defaral ba léegi. Mais daal fonctionné li nga xam ne noonu la war a fonctionné. Waaw, looloo taxoon ñu boo bëgg ci ndimbal daal. Parce que ñun jeunes yi dëkk ba sax ñoo mujjee mobiliser. Teen yi nga xam ne moom lañ doon wóore. Moom lañ mujjee jël daal di ko def ay panneau solaire.
Ah bon.
Parce que forage daal ñu ngi naa problème mu teen la, ñu ngi naa problème mu lii la, mais comme woo nañ fa technicien bu ne. Dabal nañ ñu ay devis ay 16 millions yooyu, xam nga loolu moom pour dëkk ba daal di ko kii moom day xaw a jafe.
Day xaw a jafe.
Waaw, loolu daal bëgg nañ moom wax dëgg fa Yàlla. Ñu indi ñu ci ay saafara torop torop torop.
Yàlla baax
Parce que nekk na loo xam ne nii daal sonal nañu, parce que dëkk ba dëkk bu mag la, boot na ay dëkki dëkk, mais daal ba léegi problème mu ndox daal mu ngi foofu. Te forage bi moom carrément la amul nu mu taarooywul, mais problème mu ndox daal la ñu am ba léegi. Waaw, dëkk ba aussi mag na benn magaay boo xam ne bëgg nañ suñ village su bopp, mais daal da ngay mbëgg fu nekk, mais daal affaire yi du jàll quoi.
Du jàll, du jàll. Wax nga dëgg.
Waaw, wax dëgg autorité yi nekk côté Bambey moom war nañuy dimbali ci loolu, xam ne ku bëgg yenn yi moom mu yomb la daal. Mais plus de 10 ans ñu ngi bëgg, mais ba tey affaire yi jàllul quoi.
Dali Yàlla baax na.
Ndox ak suñu ak ndox daal lañ yittewoo ak suñ village bopp ak yu demee noonu daal. Waaw. Mais kontaan nañ bu baax nag, émission bi am na solo trop.
Jërëjëf Abdou, jërëjëf Abdou.
RFM rek la ñuy déglu, barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf ci kóolute bi, jërëjëf ci kóolute bi Abdou Sarr. 88 628 14 14, ñu xaar kenn ku mujj ci ligne bi laata ñuy yëkkati waxtaan wi. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, daa mel ni Omar Faye lay doon de réew maaw.
Ah Omar, waaw. Kon Jërëjëf, ñu ngi delloo ziar Omar.
Ziare naa la bu baax, mbaa yaa ngi ci jàmm. Di rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp, macha Allah. Di wax ne bëgg-bëgg la rek, ndax nit ñi moom bi dafa gën a am soxla trop tey. Ci lépp loo xamante ni luy jëme dëkk kanam la. Ndax fi may wax ak yow, àll bi bari na ay yoon dëkk yoo xam ne tey soxla nañu yoon, soxla nañu courant, soxla nañu ndox. Te loolu lépp président moo ci mën a dimbal askan wi. Bu doomi réew mi amee yéene ji tamit, xëy na seen xalaat, seen doole du ko mën. État rek moo mën di dimbali ni ci àll bi. Te Barthélemy, àll bi instant bii nii may wax ak yow. Xale yu am ambition ñu ngi ci àll bi, yu bëgg a liggéey, yu bëgg seen dëkk, bëgg seen gox, te bëgg lu développer seen gox. Am nañu yéene
Toog di liggéey, toog sa dëkk di liggéey, di ci gis njëriñ day moom dara dàqu ko.
Wallaay.
Moo gën fuuf génn wuti loo liggéey bi, génn sa dëkk dem màngaani wala nga wuti leneen.
Moo gën nga dugg ci géej gi wala nga dugg ci leneen. Te fii may wax ak yow nii, may wax ak yow, réew ma gi nga gis nii. Yàlla xam na ne bu dee problème mu liggéey moom macha Allah, waaye yoon la ñu mënta am ak ndox mu doy. Maa ngi koy jooy tout le temps, 24 heures sur 24, saa bu ma duggee ci rajo bi, ndoxum réew ma bi maa ngi koy jooy. Yoon boo xam ne nii jeunes yi soxla nañu ko. Tey man mii di wax ak yow, damay liggéey, damay jaay, commerçant la. Mais Yàlla xam na ne su ma soxlaa bagage pour mu ñëw sama kër fi mu nekk nii, coono bi ma ciy daj day ñëw ci kër gi, mais bu ñëwee ci kër gi, boo ko liggéey, boo ko jaayee, parce que boo xoolee la nga cay am. Parce que boo xoolee ci transport lay dem. Loolu metti na. Nañu dimbali si yoon, dimbali si ndox mu ñuy naan, ndax set mënta am te ndox amul. Jaamu Yàlla mënta am te ndox amul. Vraiment soxla na ndox, soxla na yoon. Loolu moom maa ngi koy jooy tout le temps, saa bu ma wootee rek maa ngi koy jooy. Nañu ma dégg, bu ñu déggee rek dimbali ñu, dimbali askan bi.
D'accord.
Te Macky Sall dañoo nekk nit ñoo xamante ni saa bu ñu ne taxaw jàppale ko ci lépp. Di remercier nag sunu maire Djib Diaw, mu ngi def li mu mën nag, mais nag dañoo bëgg mu dimbali ko doole sunu maire Djib Diaw bu baax a baax a baax.
Doole gee tollul noonu.
Xale bu am ambition la, xale bu bëgg askanam la, mais nag vraiment xam naa daal yéen ji mu am ci réew ma ak ci tund rek moom, xam naa daal doole mënu ko, waaye état rek ko mën a dimbali.
D'accord, jërëjëf.
Ñu dimbali bu baax ci ndox ak yoon.
D'accord.
Nañ ko trop.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Amin, amin. Jërëjëf Omar, mu nekkoon nag sunu auditeur bu mujj. Mbokk yi, nu ngi leen di gërëm yéen ñi woote yëpp, jox ñu seen gis-gis ci li nga xamante thème yi nga xamante ne yéen a ko tànnal seen bopp. Waaye nag émission bi tey moom li ci ëpp ay yuuxu wëllu la, ndimbal, rawatina nag waa kaw gi. Dégg naa fi ay dëkk yu bëri yoo xamante ne man mii xaw ma ko woon. Sénégal yaatu na, bëri na ay dëkk yu nekk ci kaw gi. Omar moo ngi koy wax léegi, xale yaa ngi ci kaw gi, dogu nañu pour liggéey, waaye ku leen jàppale la ñu bëgg.
Loolu nag mébét la ba nga xamante ni nguur gi mën na ci def dara, bonne volonté yi mën nañ ci def dara, ONG yi sax mën nañ leen ci dimbali, ndaxte développement wu réew moom, ku ci mën dara rek def ko, da ciy baax. Donc képp koo xamante ni daal sa doole may na la ko te nga gis ne sama waa dëkk, xale ya nekk dëkk ba, su ma leen jàppalee ci lii war na mën a dem, nga jàppale leen ca wàllu woowu. Li ci des nag mu di yoon ak ndox, kooku nguur gi war na ci mën a jóg, ndaxte kaw gi moom ndox soxla nañ ko, yoon soxla nañ ko, te dara gënul neex nga béy ba noppi, gis njariñ la, ne xaaral ma jaar ci yoon wi rapidement, nga yóbbu ko ca marché ba, dellusiwaat, daal di toog jàpp sa njàmbur. Yoo ndox it naka noonu, parce que mbéy mënuñu ko wax te ndox amul. Donc ñaar la yoo nga xamante ni ñoom ñooy ànd, mu di ndox ak yoon. Bu amee rek, suqali réew mi dafay doon lu gaaw. Donc yaakaar naa autorités yi, yuuxu yi fi jib yëpp, war nañ ci gën a bàyyi xel, gën a bàyyi xel waa kaw gi, ndaxte kaw gi moom bu développé yoo rek, daanaka Dakar dana développé di capitale bi, ndax ndaw yi dootuñ fi ñëw. Ku nekk da ngay toog fa nga dëkk, daal di liggéey la ngay liggéey, ndegam gis nga lépp lu nga xamante ni daal war na ngir sa liggéey boobu nga def ko. Donc nguur gi na ci gën a bàyyi xel, autorités yi nañ ci gën a bàyyi xel, ndegam looloo tax ñu fal leen ñu jiite réew mi. Li leen lu war a doon seen mission njëkk, te yaakaar naa sax mooy seen mission, moo di toppatoo yi tey askan wi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, mu doon.